Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak amaat nañu mbégte dellu siwaat ci jotaay waxtaan yi ñu leen di amal te mu jëm ci tolluwaay réew mi. Niki noonu nag ñuy am mbégte di ko dalal, mu di Mame Gor Diazaka. Donc mu mel ni moom benn jëmm la, waaye ak ay casquette yu bari, waaye xëy na tey homme politique bee fi toog, waaye du ñàkk léeg-léeg ma yëngal ko rek ci volet artistique bi nga xamante ni tamit daf ci am cër, am ci taxawaay. Il est conseiller à la ville de Pikine, Mame Gor, de Rufisque, autant pour moi. Merci pour ces précisions. Kon waxtaan wi mel na ni mi ngi ci biir. Mame Gor, ñu ngi am mbégte di la dalal sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel.
Waaw, yaa Moussa, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen bëggee. Rawatina rek ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci Sénégal 7. Mu nekk nag kër goo xam ne suma kër la, xawoon naa fi géej tuuti.
Waaw.
May profité ci occasion bi di nuyu suma xarit Pape Ngagne. Et puis di nuyu Sénégal yëpp, et puis di ñaan waxtaan bi nga xam ne moom la ñu nar a waxtaanee, ñëpp gis ci seen bopp. Sénégal am na fu mu toll, ñu war ko waxtaanee. Donc man très rarement laay léegi sax nangu yenn interview yi, mais yow njool nga ba kenn Te gàtt nga ba kenn mën laa burunglu.
Lu war a lëlu bi.
Donc il faut ñu ñëw. Et puis di la tooñaat yow it. Di la wax ni nag Tëngéej nag du Pikine. Tëngéej, c'est une grande ville nag. Nous sommes les premières communes du Sénégal.
Macha Allah.
Ok.
Macha
Donc ni nga ma présenté, kontaan naa ci. Xam nga, ma nekk conseil municipal ville de Rufisque.
Exactement.
Nekk vice-président commission culture ci maire ville de Rufisque. Voilà, donc loolu il faut que nit ñi xam ko.
C'est important, Mame Gor Diazaka. Donc defe naa da nga fi fekk xibaar goo xam ne ñun ñëpp tey leen ci jot. Su fekkee mën nañ ko tàmbalee, mu di affaire Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Donc mu mel ni cette affaire de diffamation opposant Mame Mbaye Niang à Ousmane Sonko n'a pas encore dit son dernier mot. Malgré la condamnation définitive du leader de Pastef et le vote de la loi d'amnistie en mars 2024, un nouveau front judiciaire s'est ouvert ce mercredi, la bataille des intérêts civils. Maanaam, car si l'amnistie a éteint les poursuites pénales, elle n'a pas effacé les 200 millions. Ba tax na nag de dommages et intérêts auxquels Ousmane Sonko a été condamné. L'ancien ministre sous Macky Sall entend bien faire exécuter cette décision, mais il accuse son adversaire d'avoir organisé son insolvabilité en transférant les droits de sa villa à la cité Keur Gorgui au nom de sa famille, une manœuvre destinée selon lui à mettre ses biens hors de portée de toute saisie. C'est sur ce terrain que les avocats de l'ancien ministre ont de nouveau saisi la justice, estimant que cette mutation immobilière est frauduleuse. Le procès se tient depuis ce matin, waaye mu mel ni renvoi moom moo ci mujj am. Mame Gor Diazaka, fan la ñu jëm finalement ak mbir mi, ndax procès bi renvoyé nañ ko ba le 22 juillet?
Bon, damay féliciter Mame Mbaye Niang, parce que tey Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni man dafa mel ni Ousmane Sonko daal am na galaaj, parce que yow mënoo nekk ci dëkk am ay procès, ñu condamné la, parce que man ni ma gis Sénégal yëpp ñu condamné leen, mais dañ leen di teg yoon ñu mu jeex. Mais Ousmane Sonko dafa mën di traîner ay mbir yii nii. Bu doon beneen Sénégalais, jeex na bu yàgg. Donc nag ñun dañu wóolu suñu justice su dëkk, encore une fois. Mais il faut que tamit benn moment, xam nga, parce que dañ naan le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Mais il faut que tamit benn moment justice bi, xam nga, mbirum Ousmane Sonko mi ñu teel ko leeral mu jeex quoi, parce que yow mënuloo toog nga diffamer nit, mu porte la plainte, laaj la ay preuves, indiwuloo ko, ñu dem ba justice sénégalaise bi daaj la. Tey jii ñu xëy suba teel ñu ne yow say bien da nga ko jël def ko say doom. Grawul. Man su ma doon Mame Mbaye Niang, yooyu jarul sonn. Justice sénégalaise bi, loolu ñoom xam nañ lan la ci loi wax. Donc Mame Mbaye a bien fait le fait que tamit mu dem xool ay conseillers, ñu dem conseil, boo ko déggee mooy avocat, ñu saisir justice pour, xam nga, wax ni waa ji day dissimuler ay biens. Léegi nag loolu justice dina ci àddu, comprendre la. Mais man li nga xam ne man moom laay dénoncer mooy Ousmane Sonko tey jii, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Daf fi nekkoon nekk opposant, di opposer ay nit, ñooñu seen nguur daanu. Tey ñooñu war nañ ko servir d'exemple. Mooy ñooñu bi nga xamee ni accusé nañ leen, ñu leen di convoqué, kenn ku ci nekk ci ñooñu amoon nga ay potentialité, parce que ku nekk fa nga gox ba nga dëkk, buuru kaaf nga fa, maire nga fa, am nga ay nit, am nga mbooloo, am nga ay mbokk. Mënoon nga buñ la convoqué nga taxaw ni demum ba pare wut bouclier boo xam dañuy taxaw sa kanam, mu am ay moor wala mu am ay kii, seen yoon du ci nekk. Mais ñooñu ay républicain lañ, bañ leen woowee dañ dem wuy ji, ba mu waree jeex, jeex na. Est-ce que comprendre la? Donc courage boobu ñooñu am, moom la war a am. Quelqu'un qui aspire diriger un pays, da nga war a am courage.
Idée yi nga xam ne da nga ko développé ba nit war la ci mën a porter plainte, nga dem taxaw défendre ko. Bu fekkee ni kii, bu fekkee ni amoo loo ko défendre ñi, nga assumer. Mais man dama gis ni moom daal, depuis boobu ba léegi, chaque fois day am ay démêlés justice, mais daal affaire bi day traîner quoi. Ñu naan woo nañ ko fii, nangam nangam, dugg na fii. Non, c'est un peu, voilà, man daal je comprends pas. Donc loolu, xam nga, justice bi daal war nañ xool nan lañ mun a def pour régler loolu le plus rapidement, parce que moom nag dafa mel ni moom daal benn c'est l'exception du Sénégal quoi.
Ok.
Voilà.
Ñu avancé, Mame Gor. Comme am la yombul et que amuñu guñu sa gis-gis wala am occasion waxtaan ak yow ci gouvernement bu bees bi nga xamante ni moom la Ahmadou Al Aminou Lo jiite. Ousmane Sonko nekkoon fi jëw Elimane jëwriñ ñi, nekk premier ministre pour 2 ans. Tey ñu teg ci bopp gouvernement bi Ahmadou Al Aminou Lo ak nouvelle tête yi ak composition, maanaam membre gouvernement bi. Mame Gor, naka nga jàngatee nouvelle équipe bi nga xamante ni moom moo composé gouvernement bi Ahmadou Al Aminou Lo jiite?
Bon, am yaakaar parce que ay sénégalais lañ. En tout cas ci tur, ci wàllu tur ak ci wàllu ay jëmo. Man pour man ñii ñoo ñii defaguñ nag. Mais xam nga nee nañ apparence dafa am. Apparence su ñii moo ma gënal ñi fi nekkoon. Ñi fi nekkoon dañu jël Ousmane Sonko def ko le premier ministre du Sénégal pendant 2 ans, mais amul benn sénégalais bu la mën a wax ni Ousmane Sonko teg na benn doodaan ci benn tali ci benn Sénégal, ci fenn ci Sénégal. Yow foo dégg ñu la Ousmane Sonko def na fa doodaan? Doodaan, waxuma la tabax wala ay liggéey wala dara dara, doodaan.
Programme
Doodaan, amul benn doodaan.
Programme jubanti leen woote.
Dama ni, ah, xam nga Dama ni renégociation Lan la aboutir?
Renégociation dossier yi. Jubantiwaat dëkk bi. Ndax jàpp nañ ne nguur gi fi nekkoon salfaañe nañ réew mi ci ay jafe-jafe, surtout ci wàllu koom, ba tax na fi mu ne nii il fallait que ñu jubanti d'abord laataa ñuy jublu ci yeneen yi, voilà.
Très bien. Gis nga nguur gi fi nekkoon.
Waaw.
Man je préfère koo xam ne da nga koy jiiñ sàcc muy liggéey, koo xam ni nee na moom sàccul te liggéeyul. Te nag tey jii dañu am, dama lay wax, y a 37 milliards yoo xam ne ñoom bi ñu fi ñëwee ba léegi Sénégal a ngi laaj ana 37 milliards yi fu mu jaar.
Loolu dinañ ci ñëw.
Muy xaaritu ASER Voilà, ay scandale yu bari yoo xam ne ñoom bi ñu ñëwee dafa am.
Waaw, dinañ ci ñëw ak.
Ñoom bi ñu ñëwee ñu accusé ñoo yor nguur, yor di buum di buumi, yor lépp. Jàpp nit ñi def ci kaso bi. Wër a wër a wër ba mujjee ci ay téléphone. Xam nga nit da ngay normal. Xam nga man keroog dama ko wax ci benn émission, dama wax ni Sénégal dafa am loo xam ne dañ koy sàggane te mu war a jiitu ci lépp, mooy enquête de moralité. Tey jii nit même boo bëggee nekk chef de village wala chef de quartier, war nañ la defal enquête de moralité. Xool bi nga nekkee école nan nga doon jàngee, ñan nga doon àndal, fan nga doon dem, lan nga def. Mais quelqu'un boo xam ne yow bu ñuy lim seen sa xarit, ay ñu yor ay maison de débauche la ñuy wax. Benn femme boo xam ne tey jii dañ ko tuddee ñoom sax, yow ñi ànd ak yow caga lañ koy woowee, muy bugguma tudd turam di ko tooñ. C'est comme mais ñëpp xam nañ ki may wax. Deuxièmement, yow sa xarit bi nga xam ne ñëpp nee nañ mooy sa meilleur xarit, ànd ngeen plus de 38 ans, dañ koy tudd si borom ñaari tuuti. Donc yow ça veut dire que ni yow say xarit yëpp, man xam nga tey jii wan ma sa xarit ma wala si jikko tey nit.
Est-ce que tax
Nit, non, dama lay wax, nit soo fekkee ni da nga bëgg a avancer ci àddina, da ngay ànd ak ay développeurs, ay nit ñoo xam ni yaakaar nga ni ñi war nañ mën a développer dëkk. Mais ñoom bi ñu ñëwee ci pouvoir bi ba léegi, man gis na man dama leen ñaanal ñu am réussite. Gis na man Ousmane Sonko bi mu nekkee premier ministre, barke yonent bi, su ma sañoon mu am réussite, parce que bu amee réussite Sénégal moo ko am. Ku ñëw rek su indee réew mi fii, yow da ngay ñëw jëlee réew mi fii pour dem. Est-ce que comprendre la? Mais nag ku gis nen ni nen a ngi. Ousmane Sonko 2 ans la def primature, amul benn doo daan bu mu defar Sénégal, pentirul benn poto lampe. Tey fii la taxaw ni Sénégal yi ku fi wax ni dama am caisse noire ñu fëgg la ci kaso bi. Fëgg la wax, fëgg. Gis nga mooy yu muy utiliser, fëgg ci kaso bi. Mais bi mu demee ba jour bi ñu koy dàq, mu taxaw assemblée Sénégal yëpp a taxaw, mu ne am na caisse noire 1 milliard 700 700. Lu tax wax ko woon boobu? C'est que man ñi ko gëm ñoo ma jaaxal. Gis na nit, sëñ Abdou Lahad Mbacke da daan wax nit boo mënul méngale waxi démbam ak waxi tey, jarul jàpp dara ci moom. Te nag man mënoo taxaw ni ma am na benn compte bu ma gis boo xam ne am na 1000 milliards, te yaay buum di buumi wane woo ko. Nga taxaw ni Sénégal dafa am dette cachée, te mu wóor ni tey jii Sénégal dafa ëmb ay sociétés nationaux yoo xam ne am nañ droit dem lebi. Bu ñu demee bu mënuñ fay, Sénégal moo leen di garanti, mais loolu du dette cachée. Est-ce que comprendre la? Nga wax fi ay wax yu bëri yoo xam ne da nga ko wax. Gis nga fii, man dama jàpp yaa Moussa, kenn contre fi kenn. Sénégalais yi, sénégalais bu nekk am na ku nekk am nga droit ni sombee ma gënal maafe. Ok, mais nag suñ la waxee argumenté ko, nga mën ko argumenté. Ñun dañu am benn sénégalais boo xam ni ba laaj réew mi jotee daf ko laaj, am cursus scolaire, ñëw nekk DG, nekk ministre ay yooni yoon.
Nekk président Assemblée nationale, nekk président de la République, teg ay programme Sénégal, tabax fi ay hôpitaux, def fi ay université, def fi ay autoroute, def fi ay autopont. Nga xam ne li mu fi liggéey fii ak 50 ans ci kanam, 100 ans ci kanam, 2000 ans ci kanam, dinañ ni lii Macky Sall moo ko fi liggéey. Comprendre la? Te pont yooyu mu doon liggéey, moom tey traversé wul pont yooyu. Pont tali yi mu doon liggéey daw ci. Tey ji yow mi daan wër dëkk bi, Macky Sall di liggéey, nga nekk 10 ans chômeur, am jot mën a dem fu nekk ci Sénégal, fu Macky Sall defee lu baax nga dem yor sa ndënd tëgg fa ba ñëpp ñëw, nga leen Macky dafa sàcc xaalisu réew mi. Utiliser meru ñenn ñi ba ñooñu bi Macky Sall demee ci la ñuy door a comprendre. Comprendre la? Macky Sall boobu yow nga ni tey ji amul xam-xam, mënul. Macky Sall créé centre Abdou Diouf, yow booy def sa manifestation fa nga koy defee. Tey su fekkoon ni idéologie bi ngay wax dëgg la ci yow, sooy def manifestation da ngay dem akapes ndand fay fay loué ay bâche ak ay yooyu, woo ñoom Bijou Ngoné ma defal ko publicité tuuti, ñoom ñu defal la ko bâche, defal la ko lépp, nga defal ko ci place publique bi. Mais yow salle climatisée yu rafet yëpp Macky Sall ko fi liggéey di.
Mais xaalis
Ah non, xaar xaar, waa dafa naa waa dafa waa xaar xaar xaar, waa xaar, xaalis Sénégal. Non, je suis d'accord ni xaalis Sénégal la ko liggéey.
Loolu Macky Sall ëppale ko.
Je suis d'accord. Non, d'accord naa, je suis entièrement d'accord que ni Macky Sall xaalis Sénégal la ko liggéey. Mais am na ko am budget 1 milliard 700 te liggéeyul dara, defal doo daan. Xam nga Macky Sall au moins xaalisu Sénégal bi defar na ci stade boobu, defar ci Diamniadio, créer une nouvelle ville, defar ay kii, defar ay sphère, defar yooyu yëpp. Defar arena bi nga xam ni yow terrain basket la, mais yow soo sa manifestation yu mag yëpp yi nga bëgg a wane ci àddina bi yëpp fa ngay dem dégg bijou boobu Macky Sall moo ko defar. Te yow Macky Sall moom nga wax ni moom mënul dara, dafa jël xaalis askan bi. Est-ce que xam nga c'est que sénégalais yi, c'est que nit ñi dañ xanaa xam loolu léegi moom laa la wax.
Mais moom nangu nga ni il y a des trous quand même. Tout dans la gestion de Macky Sall n'est pas rose.
Dama bëgg, xam nga dama lay wax. Dama bëgg nga déglu ma wax. Àddina amul kenn ci àddina kuy dox ci àddina, yow, man, keneen ak keneen, amul koo xam ni àddinaam yëpp a weex, lépp rosul. Kuy defar mooy yàq, mais koo xam ne defarul ba pare di yàq, kooku moo dangereux. Macky Sall da doon defar, mun na ànd ak ay yàqkat ñu yàq, loolu dama ko d'accord. Macky Sall dafa nekkoon doom bu amul bàjjen, mooy day liggéey liggéey bi rafet, mais amul ñu koy publicité, amul ñu koy défendre. Kii nag nekk benn yàqkat boo xam ne rek dafa ñëw rek di yàq, lu ne mu wax ko. Tey la Macky Sall liggéeyoon, yéen tey ji moom ngay utiliser yow di fa yóbbu say nit. Boo invité na ay nit yoo xam ne international lañ jóge, fa la leen invité. Loolu Macky Sall, ñooñu bu ñu ñëwee toog dañuy xam ne lii Macky Sall la ko liggéey. Man maa toog seetaan ko ci benn vidéo mu ne Sénégal am na ay infrastructures yu ñu fi def, ay port xuma ak ay yeneen yoo xam ne tabax nañ ko fi, yoo xam ne bu réew mi amul xaalis, yooyu mën nañ ko jël tayle ko pour am xaalis. Mais xam nga say prédécesseurs yooyu bu ñu liggéey loon duñ la fi mën a tegal dara loo mën a jël pour tayle ko. Dëgg loolu dëgg. Yow defoo dara, yow defoo doo daan peinture porte lampe, liggéeyoo dara Sénégal loo xam ne tey jii ñun bu ñu demoon fii ak 10 ans ci kanam jaaxle, dinañ ni lii yow yaa ko liggéey, yaa ak sa gouvernement, ñu jël ko tayle ko. Mais yow au moins ñi ngay wax dañ leen war a fusiller wala liggéeyuñu wala système bi lañ woon, ñooñu teg nañ fi loo xam ni yow yaa taxawal sa bopp, Sénégal yëpp di la seetaan, nga ni suñ soxlaa xaalis, matériel yooyu comme utiliser guñ ko, mën nañ ko jël tayle ko pour am xaalis. Kon ñooñu def nañ fi dara. Xam nga lan moo gën a bon si àddina? Un nihiliste. Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man j'ai rien contre, gis nga man damay politique, mais y a pas un politicien au Sénégal boo xam ne yéene naa la lu bon. Man ñëpp jàmm laa leen yéene. Mais nag wax Non, parce que man sama papa dama doon wax ni ma bàyyi fen moo gën julli.
non l'impression qu'il y a quelque
Te man dama nekk nag, man dama fekk lu bëri di. Man fekk naa nguuru Abdou Diouf, fekke Senghor, fekke Ablaye Wade, fekke Macky Sall, fekke Diomaye Faye mii. Au moins am na expérience de vie, parce que au moins j'ai 50 et quelques années. Moom moomu magee naa ko un an, grand frère am la. Donc man yéenewuma ko lu bon, mais làmmañ bu waxul dëgg wax fen. Man si sama xalaat, keneen bu ko neexee, ki ñi ko bëgg xalaat ko gëm ko moom, bu leen neexee ñu gëm ni moom fi mu nekk dëgg la. Mais man sénégalais la boo xam ni damay xool, damay comparer. Macky Sall dañ ko doon dingat, moom laa faraloon. Ñoom ñu ñëw, ma yaakaar ne bu ñu ñëwee robinet boo ubbi Coca Cola lay xelli, comme ni ko Cheikh Yérim waxee woon. Ma gis ni ñoom dañoo ñëw, réew mi gën a metti, réew mi arrière, dara doxul. Comprendre ba pare ñoom la Macky Sall defaroon fii moom la ñu jël di ko utiliser. Te yow yaa taxawoon ni caisse noire baaxul, lii baaxul, lii baaxul. Après yow yaa taxaw ni man am naa 1 milliard 700. Est-ce que comprendre la? C'est un peu contradictoire par rapport ak nit ñi. Ba pare yaa Moussa, man ñi ma mës a gis ñëpp ñuy politique Sénégal, kenn ku yow mës ngaa gis kenn ku feebar Sénégal ñun la moom moo ko jëndal ordonnance?
Kan ci?
Ousmane Sonko mës nga ko gis?
Non, mi ngi def.
Non, dama lay wax.
Bi mu nekk assemblée non na sax ba salaire député am daf ko féetale woon ab orphelinat goo xamante ni daf ci doon def ay ndimbal.
Non, dama lay Mais boo amee caisse noire, boo amee caisse, non, dama lay
Mi ngi jot ay écho. Xam nga man duma militant passif, amul benn parti politique gu ma fi toogoon, waaye comme danga ma laaj tamit, jot naa xibaar ne kat wàllu ndimbal googu mi ngi koy def.
Xam nga, yaa Moussa, yow da nga baax. Dama lay wax benn affaire. Xam nga booy politique, sooy politique mun nga def ay action yoo xam ne fii gisoo fi gars yoo xam ne dañuy man bërki démb j'ai donné 30 tonnes de ciment.
Ci lan?
Ma may ko benn juma bu nekk Rufisque. Te filmé wu ma ko. Parce que sama bàmmeel laa ko def. Saa ñu fa jullee ma fayeeku. Defuma ko parce que damay politique à Rufisque. Lycée Ablaye Sadji bu Rufisque bi mu yàqoo, man maa ko defar ak sama xaalis, man maam góor wax ma ko de. Waaye boo taxawee tele ni sama salaire may naa ko, ku mën a maye sa salaire. Yow dama lay xam nga Sénégal yàgg nañ poser question ni kii nee na salaire am daf ko maye bi mu nekkee primature ba léegi jëlul salaire. Waaw, ku am 1 milliard 700 caisse noire boo xam ne loo neex def si.
Fonds politique.
Waaw, non, dama ni fonds politique ak yooyu yëpp dafa am ni fonds spéciaux ak yooyu yëpp. Caisse noire la rek. Waaw, loolu man su ma ko amoon, maa koy gën a tàlli moom, maay gën a tàlli route nationale numéro 1 bi.
Ah bon?
Ah mais 1 milliard 700 boo xam ni lu la neex def si, caisse noire la tudd. Mais kooku ku ko am lu la neex nga def ci. Bu la neexee nga ni sama salaire jëluma ko, mais nit ñi am xel dañuy science ni non, bu fekkoon ni yow sa salaire rek nga am doo ko def, parce que am nga njaboot, da nga leen dundal. Boo xëyee da ngay joxe dépense, da ngay fay courant, da ngay fay ndox, da ngay jënd essence, da ngay def yëpp. Mais comme am nga, mais moom dafa mën a toog ni lu muy dunde wala day def ni ci kaw rek asamaan si xaalis bi ñëw, mënul nekk. C'est ñun ñëpp ay sénégalais la, ñi ñuy seetaan di ñu déglu. Man du ma wax parce que dama contre nit. Damay wax loo xam ni ku yor xel di xalaat xam ni lii dëgg la. Nit kuy maye sa salaire, c'est parce que am nga feneen fooy mose dara. Boo amuloon fenn fooy mose dara doo ni sama salaire bi may naa ko. Loolu du tabe de. Parce que da nga am feneen fooy jëlee. Xam nga tabe mooy lan tabe?
Ñu jeexalee foofu.
Xam nga lan mooy tabe? Xam nga Cheikh Amar? Cheikh Amar yaa ngi koy dégg?
Waaw, dégg naa ko, xaw ma ko.
Xam nga, waaw, très bien, mais yaa ngi koy dégg. Waxuma Cheikh Amar ci boppam de. Dama mës a dégg benn histoire papaay Cheikh Amar laa mës a dégg ñu ne dafa mës a fayeeku salaire am. Ki ma ko nettali mooy papa mo Babacar Makodou Ndiaye, moog yaayu Cheikh ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne papaay Cheikh dafa mës a fayeeku salaire am, mu daje ak benn waay. Waa ji ne ko man de damaa war a ngénte te yoruma lu ma ngénte te jullitu yàlla laa. Paa bi jël salaire bi mu fayeeku, fekk dafa génn ci fi ñu fayeeku rek, mu jël salaire bi jox waa ji dem këram. Ba mu demee yaayu Cheikh ni ko mais alors mu ne ko man de benn jaamu yàlla laa dajal fii, munu ma dafa lii, ma jël salaire bi jox ko. Xam nga kooku dafa def te yàlla tax. Yàlla ubbil ko yeneen bunt yoo xam ni ubbeeku na ba mu gérer ca lu ëpp salaire ba. Loolu mooy tabe. Te loolu dafa wàcc si doomam parce que doomam ànd nañu ma xam ko. Da ngay ñëw lundi, dama lay wax man li ma loo xam ne maa ko témoigné, da ngay ñëw lundi mu may la 1 million, nga ñëw mardi mu may la 1 million, nga ñëw mercredi mu may la 1 million, nga ñëw jeudi mu may la 1 million, te du la wax démb mayoon naa la. Loolu mooy tabe. Mais koo xam ne loo def wax ko. Jël naa sama salaire may naa ko ay nit.
Sonko.
Non, dama lay wax, non, waxuma.
Man par exemple xawma ko, du bëgg lu ko neex a tax, waaye xam naa ay nitam, xam ñu ko jege.
Non, dama lay wax, xam nga lan laa bëgg, dama lay wax, xam nga kan mooy tab?
Waaw.
Yow xamee woo tab de. Yow xamee woo tab. Xam nga kan moo tabe?
Waaw.
Sëñ Modou Kara. Noo rëy ni.
Maa ngi koy nuyuwaale.
Dama lay wax, sëriñ Modou Kara Mbacke laa wax. Sëñ Modou Kara Mbacke noo rëy ni, mu sëriñ Ousmane Mbacke noo rëy ni, kooku moo tàlli, kooku moo tabe. Parce que man xam naa ci dara.
Man it mat naa ci seede.
Ndax dama lay wax, xam nga man lu ma la jox, dama lay jox exemple.
Exactement.
Sëñ Modou Kara, man murit laa. Jébaluma ci moom. Waaye nag sama sëriñ la. Jikkoom daf ma neex parce que dafa gëm sëriñ Touba, dëggal boppam.
Macha Allah.
Ma bëggal ko sama bopp. Ma mas a def benn plateau télé pare, mu woolu ma, ma ñëw këram, ñu toog di waxtaan. Ñu waxtaan ba ci yàgg, ma am sama benn doom bu ma woo ak sama caatu kër. Man sama caat maa ngi ko tuddee Maam Jaara. Bi ma Maam Jaara woowee, fekk mu ma doon laaj fayu école am. Mu ne ma: "Papa, dama war a fay école suba de." Ma ne ko: "Waa, amul problème, su ma paree kii." Fekk mu muy dégg may wax ak kii. Xam na la def, sëñ Modou Kara laa wax de. Bi may dem, dama jékki-jékki mu jox ma, ma ñëw rek mu jox ma benn enveloppe ni ma: "Kii joxal ma ko Maam Jaara." Ma yaakaar ne dafa bind benn, xam nga sëñ Modou Kara comme borom mooy sunu sëriñ, man bu bindoon, bu defoon ni benn tere sax jox ma ni ma naanal ma naan, ndax xam naa ni borom baatin la.
Mais bi ma demee ba egg sama kër, jox ko Maam Jaara, ma ne ko lii de sëñ Modou Kara moo ma ko jox pour ma jox la ko. Maam Jaara dem néegam, xale la de, xale, mu dem ubbi ko, mu gis si ay dollars. Maam Jaara indiwaat ko, xamul xaalis, xamu ko. Mu ñëw indi ma ni ma: "Papa, yow li nga ma jox nii ay xaalis yi xaw ma ko." Mu ubbi ko, mu nekk ay dollars yu baree bare bare bare.
Mën naa ko seede ndax fa la ma fekk.
Dama lay wax, voilà. Donc loolu mooy tab te man ñaanuma ko ko. Donc gis nga, nit bu la defalee lu baax, soo nekkee nit ku baax, da ngay toog ci penc mi nga wax ko, parce que dañuy gis un célébrité, mu nekk sëriñ, mu nekk footballeur, mu nekk handballeur, mu nekk basket, mu doon ab sénégalais. Mais nit ñi nga xam ni peut-être xam nañ ko, man ku ma xam Sénégal xam ni man damaa njool, mënumaa gàtt di sirage daalu kenn. Su damay amee ndigg du ma ñaan, mais dama xam ni kooku soo nee ma ab tab la, ma ni kooku tab la. Tax ba mu koy def joxuma ko man, mais Maam Jaara la ko jox. Te Maam Jaara jooyu xam na ci nan la ci gis maamam moom lañ ko duppee.
Mën naa ko seede ndax
Mun ma joxal ma lii Maam Jaara. Donc may profité ci occasion bi tamit di nuyu Serigne Modou Kara, di ko ziyaare bu baax. Te dafa am wax bu mu wax boo xam ni bëgg naa jëmmi jamono. Moom nag dafa bëri baatan, Sénégal yi c'est un incompris, gars yi xamuñu ko. Mais maa ngi dégg sax muy wax ni Assemblée nationale dañ fa war di jàng ay xasida. Gis naa nag ay politiciens yu commencé anticiper dem di fa dóor ay mbubb yu weex, di way ay tala al badru, te xamuñu ni Sénégal pays laïque la. Mais ñuy profité ci occasion bi di nuyu waa Sikori yëpp, di nuyu sëñ Modou Kara Mbacké, di la nuyu yow ci
Non, da nga may ma nuyu ko ma ni tamit, ndax bu weesoo léppit man fa ma féete matuma ci moom seede. Kon boo ko tuddee ma toog fii damay seede la nga wax, ndax fa la ma fekk. Di ko ñaanal Yàlla moom Mbàkke Balla, Yàlla na fi yàgg te wér ak njaboot gi. Vraiment matuñu ci moom seede ndax fa nu jaar ak moom. Kon bëgguma fa taxaw lool, dañuy jàll ci beneen point. Mame Ngor, nga tudd léegi ASER, parce que ministère bi nga xamante ni moom la Birame Souleye jiite, defe naa passation amagul. Am ñu ne li ko yéexal, est-ce que du dossier ASER bi? Xëy na li ci war a leer mi ngi sunu kanam. Ndax da nga am loo xam ci dossier ASER bi? Naka nga gisee dossier boobu noonu?
Non, dama xam ni rek Thierno Alassane Sall, c'est un grand député. Man, pour man, il fait partie des meilleurs députés que le Sénégal n'a jamais eu. Jëree la moom la ko yóbbu assemblée. Moom nekkul député nit. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañ leen fal. Xanaa xamuloo Sénégal li ñu comprendre lul mooy suñ la falee nga nekk député, yow da nga nekk député pour le Sénégal. Mais dafa am ñoo xam ne dañ leen fal député, ñu taxaw ci hémicycle bi: "Ñun député diw lañu." Fii ku fi indi benn programme boo xam ne diw ànd ci, ñun dañ lay dóor motion de censure. Moo tax may profité ci occasion bi di ko wax président de la République, article 54 bi na ko xool. Député bu taxaw ni man député nit laa, waratoo jot salaire. Nit kooku nga war a dem mu fay la. Képp ku taxaw ni man député nit laa, dañ la war a dàq, nangu sa oto, nangu sa lépp. Ba pare bu demee ba affaire yi jeex, xoola ñu topp la ci yoon. Loolu mooy dëgg. Mënoo nekk député pour député Sénégal nga taxaw naan député nit laa. Mën nga bokk ci programme mu nit, nit ki am programme pour le Sénégal, def la ci liste pour nga nekk député pour le Sénégal. Mais boo demee ba nekk député, tu es un député pour le Sénégal, mais waroo nekk député pour nit. Soyons logique. Nit kooku soo ko waree delloo njukkal, demal këram nga delloo ko njukkal. Sa salaire soo ko jotee, demal, bu la neexee nga jënd montre wala parfum wala dara, nga dem may ko, parce que ci mouvement am wala ci partem wala yooyu nga ñëwee ci hémicycle bi. Mais hémicycle bi soo fa taxawee, Sénégal nga fa nekkal. Kon Thierno Alassane Sall bu fa nekkee di liggéey liggéey bu mucc ayib, mu dégg benn contrat boo xam ne am na ay lënt-lënt yu ci am, Sénégal yëpp bëgg ci lu leer, mu topp ko boobu ba léegi nii ba gouvernement bi changé. Donc Sénégal yi dañuy bëgg, man dama bëgg am ci lu ma leer. Moo tax tey jii man dama doon toog fan yële passé, may toog may gis waa Pastef yi ñuy wax naan woy bu ñu meree Abdourahmane Diouf, may profité ci occasion bi di ko nuyu. Suñu meree Abdourahmane Diouf, dañ naan kaan bi nga demee élection Tëngéej, Mame Ngor moo la dóor. Te élection yi di ñëw nii, boo demee Mame Ngor dina la dóor ba def la gardien ci bunt bi. Mu bëgg a xamal waa Pastef ni leen man su ma génnoon ci mbedd mi fekk Abdourahmane Diouf muy xeex ak Ousmane Sonko, damay dóor ba pare di door a laaj la leen jote, parce que ñoo bokk fu ñu dëkk. Le linge sale se lave en famille. Ñun bu ñu amee problème, mën nañ toog Tëngéej ñu régler ko foofu. Mais képp ku ma gis nga nekk ci biti di xeex ak ku dëkk Tëngéej, waa Tëngéej bi laay faral.
Déet waay, Mame Ngor.
Ah mais Tëngéej laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, fa laa bëgg a jiite, nekk fa maire. Ma gis benn doomu Tëngéej, ay nit di ko faagaagal, di jël man sama tur di ko xase moom. Mais fii ku nekk dem ci élection fii ñu gañe la.
Mame Ngor, yow loo def Tëngéej sax yow?
Non, li ma fa def.
Parce que yow yaa ngi bàkkoo Tëngéej rek.
Man xam nga nee nañ nga bàkkoo dëkk. Dëkk ba bàkkoo la moo fa gën. Man fi may yeewoo ci Tëngéej, cité bi man lañ ko tuddee. Maa fa def ndox, maa fa indi ndox. Ku jàpp Yàlla fay ma ci. Ku sangu Yàlla fay ma ci. Maa fa indi courant, maa fa dugal internet, tabax fa école, def fa ay boulangerie, jël nit ñi ñu fay liggéey.
Comprendre la jël nit ñi ñu fay liggéey. Beneen bi ci topp mooy lycée bi gën a mag Tëngéej, mooy lycée Abdoulaye Sadji. Wax naa la ko léegi nii, oto laa dugg, dégg ñu ne dafa délabré, ma dem jël ko defar ko, parce que defar ma ko pour sama bopp, dama ko defar pour kii. Loolu moo tax ba ma demee élection, yow soo seetloo élection yële passé bi may dem, am na ñu bëri ñu ne oh kii du am dara, yaa nga doon dégg. Mais y a beaucoup de gens yoo xam ni politique mooy seen métier. Man ak ñoom ñoo demandoo élection, ñu nekk candidat comme man. Mais ñooñu ay 700 voix la ñu am, ay ñii ay 300. Man li ma am, voix yi ma am Tëngéej, am na ñu ko am nekk maire, am na ñu am moins de ça nekk maire ci seen gox yi, parce que Tëngéej dëkk bu mag la. Te nag liste parallèle laa demee, parce que dama dem ba xam ne Macky Sall bokkuma ci ay plan. Ñoom Ismaïla Madior ak yooyu lay taamu. May profité ci occasion bi di wax Ismaïla Madior, maa ngi koy masawu, di ñaan la justice sénégalaise ñu dindi bracelet bi. Sa Tëngéej ñoo ko bokk.
Ci kuñ daan?
Ah.
Ngeen ne justice mu dindi.
Ku ñu daan. Non, daana guñ ko, attee guñ ko di.
Non, waxuma àtte.
Non, bul ni daan. Boo nee daan rek dafay.
Mais maanaam ba tey dossier bi.
Waaw, mais ñaata nit?
Noppeeguñ ci, maanaam noppeeguñ Maanaam daanaka
Mais ñaata nit? Mais ñaan na liberté provisoire. Non, xam nga ki ko accusé woon moom. Ki ko accusé woon ni moom.
Waaw, mais yeggali la ñu doog a ñëw ci moom.
Voilà, très bien.
Fil conducteur ci sa taxawaay Tëngéej, vite.
Voilà, très bien. Tëngéej dëkk la boo xam ne man bi may dem élection.
Est-ce que am nga dara ci élection bu weesoo yow mi doon conseiller à la ville de Pikine?
Non, j'ai trois conseils.
Ah bon?
Ouais. Trois conseils la am Tëngéej. Tëngéej, pour nga am benn conseil municipal, 1000 personnes ñoo lay wooteel pour nga am benn conseil municipal. Ci première élection, te bi may dem élection, waa Pastef dañ nekkoon samay adversaire, te temps yooyu la nag Pastef nag nekk seen diggu ndënd, am doole. Xam nga léegi dañoo xewi, seen waa ji xewi. Xam nga boo xewee, yow yaay mujjee xam ne xewi nga.
Kon seetaan na.
Non, xaaral.
Congrès beeg investiture
Ma yow, congrès bi, yow congrès foofu noonu moom.
Fi mu ne nii Sonko, nouvelle feuille de route bi ak ni mu nar a dikkaatee ci terrain.
Dama bëgg man werantewu ma, dañuy waxtaan.
Ok.
Gis nga foofu noonu salle boobu. Momo Dieng, booy Momo Dieng, xam nga ko, chanteur. Dafa jouer entre 25 000, dafa fees del, guichet fermé la def, moo ëpp nit loolu. Pape Diouf tëgg na fa, noonu la mel. Youssou Ndour 100 000, guichet fermé. Fii am na ñu doon wax, gis naa ci internet bi ay nit yu doon wax ni ñoom doon nañ sax fay ay nit ay 5000. Wóoruma nag, dama ko gis ci internet bi. Mais dama lay wax, même fekkoon ni feesal na ko. Moom da ko feesal ci ñoo xam ne non, dañu non, d'accord, moom da ko feesal, nit ñi ñëw dugg. Waaw, dama ni mobilisation, ku yor xaalis mën ko def, da nga koy def. Te nag sa waay yor na xaalis. Moom nee na am na, amoon na caisse noire, nekk na premier ministre pendant 2 ans. Am na ay sympathisants yu ko mën a jàppale. Am na moo ni xaalis moom boo ko yoree, foo bëggee feesal, feesal ko. Loolu du tax ñu ne yow lii.
Mais Mame Gor.
Dama ne non, xaar, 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 xam nga Sénégal soo wootee pour nga am benn député. Xam nga benn, je pense que ni un député pour nga am ko mooy 60 000 voix. Foofu 20 000 personnes lay def, matul benn député. Wala 15 000. Donc feesal foofu du mooy.
Non, mais dañuy wax Tu es un homme politique.
ci la ñuy natt Sénégal.
Bu ñu dee wax statistiquement, du pour wax lu ko neex, mais ci fait factuel. Ousmane, gis nga li mu ëmb ci maire, li mu ëmb ci député.
Ban maire?
Non.
Ay député la am, mais ay maire bariwul de.
Non.
Fan ban wax ma yan maire ñoo am.
mën naa
Ousmane Sonko, Sénégal ba mu daj am fi lu mat 10 maire wala matul 10 maire.
Non, am na ay maire.
Mais matul 10.
Waaw, léegi ñu ñëw ci député yi. Assemblée.
Ay député rek la am.
Ak majorité bi.
Waaw, mais député yooyu xamul tax mu am ko.
Élection gi nu génn.
Xaar ma wax la Waaw, xaaral ma wax la tax mu am ko.
naam moo waroon a dem, mais mujjul dem. Mën nañ ko sant.
Waaw, xaaral ma wax la tax mu am ko.
Ousmane force Mame Gor, xanaa doo ko.
Man maa lay Man maa lay Man maa lay wax li tax mu am ko.
loo bañ a d'accord. Est-ce que Ousmane Sonko tey am nga koo koy tëkkale ci langue politique, du point de vue résultat, du point de vue factuel, Mame Gor?
Kaay ma wax la.
Waaw.
Xam nga lu tax mu am ko?
Waaw.
Dañu nekk ci campagne de diabolisation pendant 10 ans. Ñu victimiser wu, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso yi. Président génne leen, am amnistie leen. Coow yi am karab karab, ñu dem élection ak Diomaye président. Est-ce que xam nga ni Diomaye, l'erreur de sa vie, xam nga mooy lan? Mooy mu gagné présidentielle bi, ñu organiser élection législative, mu war a dem ak bu demoon ak Diomaye président, li Sonko am lay am. Parce que boobu dañu nekkoon ñoom ci dynamique gu gagné. Xam nga soo nekkee ci dynamique de victoire, lu ñëw da nga koy tër. Gisoo Balla Gaye bi mu fi nekkee sëri, lu ñëw da koy tër.
Mais ku sabab?
Non, xaar rek, non, da xaar rek. Dama ni Balla Gaye 2, dama lay defal mbër mbër rek. Balla Gaye bi mu nekkee ci série de victoire, nii la def, xoolal nii. Nii bi muy jël ñoom Bombardier, jël Yékini, dem jëli Tyson, jël yëpp di yéeg. Gars yi dañuy wax naan waa ji dina fakastalu, mais ñëpp la ravagé. Parce que boo nekkee ci dynamique gu daan, da ngay daan. Ok, Diomaye président, dañu ñëw élection, ñu bloqué Ousmane Sonko. Dëgg la, Ousmane Sonko ñëw ak Pastef soutenir ko ci turu Diomaye président. Est-ce que xam nga ni Diomaye président boobu su demoon ci élection yi, lii Sonko am lay am? Léegi nag ñun fii, dynamique bi ñuy wax, li fi mujjee xew ci ay élections yoo xam ne dañ ko doon def, mooy les élections, mooy jeunesse bi, consultatif yi ñu doon def temps yi passé, y a pas longtemps, yàggul. Te ñi doon woote, c'est ñi ñu ngi am entre 18 ans ba 35 ans. Du ñoo ñooy woote, ñoom ñoo ni ñoom ñooy le parti de la jeunesse. Loolu la ñu wax. Élection Sénégal yëpp lañ perte.
Ci 580 communes, gagné ci lu mat 50 yëpp lañ perte. Te ñi doon woote ay xale yu am entre 18 ans ba 35 ans lañ. Gis na dynamique boobu.
Da nga ci bëgg a nattee lii ñu.
Dynamique gu revers bi commencé na.
Ah ok.
Revers daanu. Man maa la ko wax. Pastef, lépp lu carte di maye rang rang nii woote, déedéet ko gagné Sénégal.
Mame Gor, mbaa du am mbetteel?
Man maa la ko wax fii yëre Sénégal set laa toog, lépp lu carte rang rang di woote di maye, Pastef deetu ko gagné Sénégal. Lan lañ fi liggéey? Tabaxuñ fi xoola, tabaxuñu hôpital. Non, daxaar, tabaxuñu juma, tabaxuñu hôpital, tabaxuñu université, defuñu ay autopont, defuñu autoroute, dimbaliwuñu nit ñi. Sénégalais yi dañu sonn. Yow réew mënoo wax bañ jox la ko nga bëgg ko yor ci wax. Yow bu ñu demee ba président Diomaye taxaw naan Sénégalais yi muñ la leen ma. Yow koo xam ne bi nga génnee ci gouvernement bi matagul une semaine, yow nga taxaw naan gouvernement bi liggéey leen, nawet baa ngi ñëw. Mais c'est que Sénégal, c'est que nit ñi xam nga man dama lay wax de, man pour man réeroo amul fii de.
Waaw, ci laa bëgg.
Non, xaaral, dama la xaar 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 ma la, man pour man.
Waaw, ci diggante.
Pour man Diomaye ak Sonko réeroo wuñu.
Diomaye ak camp Sonko, noo gisee li ñuy tuddee tey dualité?
Man dama lay wax dualité bi.
Waaw.
Mën na nekk, xam nga fii man dama nekk.
Te lu ñu bëri jàpp tamit wala lecture bi li muy maye mooy réero bi nag mën nañ jàpp ni ci Diomaye la jógee.
Man dama ni.
Waaw.
Man dama nekk pour le pour et le contre.
Ah bon?
Waaw, tey jii mun nañ xuloo. Parce que fii li ñu fiy wane nii, li ñu wane nii, ñoom xuloo la, loolu la ñu wane.
Ci li feeñ.
Xam nga li ñu wane nii xuloo la, xam nga moom la ñu wane. Mais Ousmane Sonko keroog bi mu taxawee di wax, daf nii bi ma président woolu ma, woo na ma ñu waxtaan, mun ma demal assemblée. Moo tax su ma gisee nit ñi di kaas, moom nee na président moo ne ko demal assemblée. Moom nag mooy wax nag président nee na kii nga xam ne da ngay xëy di wax da ngay xuntu. Xaw ma nag ndax moom li mu wax noonu, président confirmé ko wala mu infirmé, mais daal moom nee na président moo ne ko demal assemblée. Te Sénégal yëpp ñu ngi kaas ni mu duggee assemblée nii nekkatul député. Un. Deuxièmement, man dama jàpp ni tey jii ñoom dem nañ comme li ma la wax, revers, dynamique gu revers ci lañ nekk. Pastef dafa nekkoon benn parti boo xam ne parti bu radical la, bugguñu ku leen fekk si. Diomaye président am parti yi ñëw di ci rallier, ñu ubbi ko. Comprendre la léegi ku bëgg a transhumer, su la neexee mën nga dem ci Diomaye président, ñu ferme fële ni ñoom ñooy radicaux yi. Ñu dem ba ci digg bi commencé ni Sénégalais yi ñu commencé comprendre, ñoom ñu commencé ni léegi xuloo nañ carrément, gën a attaqué fii, soob fii, ku leen wax lii, ku leen wax ni leen kii nu mu tudd, commencé di attaqué. Xam na wax.
Da nga bëgg wax ni deal la.
Non, man dama jàpp ni. Man dama ne je suis pour le pour et le contre. Mën nañu xuloo, mais man dama bokk ci Sénégalais yi nga xam ne man ba léegi dama am ay, waaw, damay dem, waaw.
Ay doute ko.
Waaw, ay doute. Man pour man ay affaire lii deal la quoi, mën na nekk deal. Comme Pastef mënatul avancer, xam nga koo dem ba ci combor gi nii da ngay wàcc. Il faut ñu créer Diomaye président, mu am dualité. Bu ñu demee fii benn élection tey jii, Diomaye raw, ñoom ñu mën a ñëw ànd ak Diomaye, wala ñoom ñu raw, Diomaye ñëw ànd ak ñoom. Est-ce que comprendre la? Léegi dañu jàpp ni ñoom ñu ngi nelawal opposition bi, mais xamuñu fii, xam nga lan mooy opposition bi? Mooy la grande muette, mooy nit ñi nga xam ne ñu toog seen biir ko toog di leen observer. Wax ngeen a wax ba ñu jox leen réew mi. Teg fitna Sénégalais yi, taal ay rond point, yëngal fii, créer ay fii. Sénégalais yi dañ demoon ba maar ci marché yi amoon fii. Am na ñoo xam ne dañ dem sax woote parce que ils dañu sonnoon ci li xewoon. Mais ñooñu bu ñu la joxee yaakaar ne yow da ngay liggéey, nga ñëw continuer di wax, mais ñooñu dañuy taxaw. Loolu moo leen dal ci émission, ci élection consultative yi nga xam de la jeunesse bi ñu doon def nii. Def nañ communes yi perte ko. Ci 580 communes, defe naa 50 lañ ci gagné. Est-ce que comprendre? Ñu dem ci département yi, fépp lañ leen dóor, fépp. Te ñoom ay responsable yu nekk ci ñoom ñoo doon coaché booy yi nga xam ne ñoo nekkoon candidat yi. Ñi leen gagné lan la? Ay opposants lañ. Kon dynamique bi tàmbali na. Léegi nag Sonko, peut-être Cheikh Yérim li mu doon wax naan dynamique, naan kii c'est un génie politique, peut-être loolu lay xalaat, le fait que xuloo nii nangam nangam, man yooyu foofu laa ko jàppee.
Yow da ngay remettre en cause génie politique.
Non, c'est pas un génie politique, c'est Sonko dafay.
Ak li si Cheikh Yérim Seck wax, te gis naa sax mu créé polémique, yow noo gisee?
Bon, Cheikh, xam nga Cheikh Yérim, dimension fi mu toll ak Cheikh Lim, kenn du natale natable ni am na xam-xam. Man Cheikh Yérim, j'ai beaucoup de respect pour lui, jàpp naa ni nit ku am xam-xam la, nit ku am dayo la. Mais man nit da ngay am constance. Man loolu rek moo ma xaw a déranger, parce que man Cheikh Yérim sama xarit la. Man Cheikh Yérim day def émission, ma woo ko ni ko je suis très content li nga def, franchement, voilà, ñu waxtaan, mu sympathiser. Mais Man, pour man, am na noo xam ni soo demee ba yegg ci réew, sa xam-xam yegg fa. Cheikh Yérim, Sénégal daf ko war a jëriñoo, Afrique daf ko war a jëriñoo. Soo gisee ay nit yoo xam ne dañ doon ñëw taxaw naan nit ñi bu manifestation amaatee ba ngeen dem seen kër yi, naan leen tey ji nit ñi di dee, yow nga ñëw naan ah nit ñi lu victimes yi gën a bari, pression bi gën a yokku ci Macky Sall sur le plan national et international. Kon yow ñi dee faale woo leen. Yow nga nekk un homme de média, doon boroom xam-xam, yow nga mën a taxaw kooku noonu nga xam ne yow da nga doon taxaw défier ko ni amul xam-xam, mënul, ba Sénégal yëpp ànd ceeg yow, nga xëy du jour au lendemain commencé ko ragal ay mbagam, di ko waxal yi kii di wax. Mais sénégalais yi kenn moomu leen, ah ginaaru kenn nenu leen. Et puis j'ai pas bien apprécié le fait que mu ñëw taxaw naan man du ma seen moroomu baay xale yooyu. Man, pour man, am na ay termes yoo xam ni boo nekkee en privé mën nga ko utiliser, mooy wax si télé mën nga ko bañ a wax. Comprendre la. Man nag j'ai de la peine pour lui parce que c'est quelqu'un boo xam ne man j'ai beaucoup de respect pour moom. Xam nga léegi nag tey nit ku dul juum amul. Man dama jàpp ni peut-être euphorie waxtaan bee ko jàpp ak yooyu, mais man dama gëm ni xam nga génie politique boobu muy wax noonu, man bu ko neexee moom mu ne génie politique la ci moom léegi. Mais man gëw ma ni Ousmane Sonko c'est un génie politique. Ousmane Sonko, man pour man c'est quelqu'un boo xam ni day politique. Xam nga am ay adversaire politique, kem ku bu ci mën a massacrer, waxal la loo xam ne da lay daanal, mu wax ko ba jàll dem yoonam. Et je comprends la. Mais un génie politique mooy quelqu'un boo xam ne réew mi dafa war a tàkk, nga fexe ba fay ko. Comprendre la. Réew mi nit ñi dañuy am problème, nga dimbali leen. Yow mënoo taxaw fii ay xale. Yow c'est la man ci Ousmane Sonko laa gisee un homme politique boo xam ni yow bu ñu la masaan convoqué police sax wala fenn, nit ñëpp da xale yi nekk université dañuy daw nekk bouclier pour yow. Yow ñu dàqal xale yooyu gën di fecc. Mais Cheikh Yérim ci ñooñu la war a jànge. Xale yooyu ñooy pépinière bi nga xam ne ëllëg ñoo war a yor dëkk bi. Foofu dafa am ñoo xam ni bac G la ñu am, am ñoo xam ni kii la ñuy def, nu mu tudd, justice, am ñoo xam ni lépp. Université mooy temple bi nga xam ne ñun temple de savoir la. Sunu intellectuels yi ëllëg fa la ñuy jógee. Soo xoolee ci xale yooyu, c'est le Sénégal en miniature. Donc suñ ko dàqee, ñooñu génn di jubiler rek, moo lay wan ni Sénégal même ñi jubilé wul ci biti, ah ci seen biir xol am nañ benn ouf de soulagement. Kon yow soo taxawee jël kooku bëgg ko rag ba mu set, ah naan moo fi mën, mais bul bañ tamit beneen Sénégalais taxaw ni la li nga wax ni gëw ma ko. Te nag bu ma doon moom, man franchement, sérieusement dama koy wax, du ma demaat ci beneen télé sax di ci waxaat. Le coup est déjà parti, wax naa ko, jeex na. C'est quelqu'un ba pare ba tey Cheikh Yérim dañ ko war a nangul xam-xamam. Dëgg dëgg neex yàlla, nit ku am xam-xam la. Man de naw naa ko, te bu ma sañoon mu continuer ci dynamique bi nga xam ne moom la nekkoon démb ak bërki démb, parce que am na yoo xam ne soo koy def, ku la warul wax da ku la warul tontu da lay tontu, ku la war a tontu tontu la. Te man dama doon dégg sama benn xarit Korom ak Fay saltige muy wax ni tekk mooy doole. Am na foo xam ne bu ñu fa tolloo, defal teg, bàyyi ngelaw lu romb, nga continuer nekk ci dynamique bi nga nekkoon. Man loolu laa koy conseillé.
Mame Gor, balaa ñuy jeexal, bëgg nañ am sa xalaat itamit ci mbirum Nations Unies, ndax dafa am doomu Sénégal bu bokk ci course bi, mu di Macky Sall, te defe naa li ci des bëreetul. Noo jàngatee tey Macky Sall ci course bi, prestation yi mu jot a defagum ak débat gi mu jur ci réew mi, ñi ci d'accord ak ñi ci d'accordul? Noo séentoo ëllëgu Nations Unies? Ndax Macky Sall war na ko mën a jiite? Ndax dina doon kuy amee raw gàdd gi? Noo jàngatee situation?
Xam nga man taalibe Serigne Touba laa. Damaa toog seetaan Serigne Mountakha, Macky Sall ñëw mu ni ko day gën a baax.
Yàlla na fi yàgg.
Day gën a neex. Te nag man na man natable wu ma baatunu Serigne Mountakha, parce que Serigne Mountakha, xam nga Sénégalais yu bëri lañu umpale ci moom. Serigne Mountakha dafa def politique. Serigne Mountakha, ñoom dañu am ay jaar-jaar, dañu xam àddina ba pare yàlla def leen yow ñu nekk xalifa Sëñ Touba. Soo ko nekkee 3 jours nga nekk Sëñ Touba, Sëñ Touba nekk yow. Kon moom Sëñ Touba moo ni ko day baax, dina gën a baax. Kon man dama gëm ni Macky Sall lu mu mënul am ci àddina amul. Te yaram may na ko ko, tegginam may na ko ko, jeune may na ko. Macky Sall kenn mësu ko gis mu saaga. Macky Sall li ko dal entre 2021 ba 2024, président bu mu daloon fi nga def njombe. Macky Sall moo fi yor ay policiers ñu leen dàq ñuy daw de, nit ñi di tàcc naan policiers yaa ngi daw. Yow koo xam ni xoola ay armes la yor, mën nañ la massacrer ci 35 secondes, mais nit ñi naan policiers yaa ngi daw. Moo tax ñun nos forces de défense yi dañ leen war a gërëm. Non, dama lay wax rek.
Teewul tamit y a eu des victimes.
Waaw, non, dama lay wax rek. Dama ni au moins ñoom doon nañu wax naan policiers yaa ngi daw. Beneen bi ci des mooy président Macky Sall tey bu jiite woon Nations Unies, tu penses que ni tey jii sunu Lions yi war a fubal Coupe du monde dinañ téye fii sunu supporters yi? Te Ki nga xam ne mooy jiite Nations Unies doon ab Sénégalais. Tey jii l'arbitre la, xaw ma fan la dëkk ci Afrique. Somalien la, xaw ma fan la.
Bi ñu refoulé.
Bu ñu refoulé noonu, nga xam ne mooy meilleur arbitre Afrique. Tey jii tu penses que ni tey jii bu fekkoon ne Macky Sall mooy jiite Nations Unies, bu loolu amee du jël téléphone am woo Trump ni ko kii doomu Afrique la, ma tiin ma ci nga yaakaar du ko may. Macky Sall, c'est un homme respecté et respectable. Àddina bi bi muy tàkk di toj, xeex am entre Ukraine ak ki nga xam ne moom mooy Russie, Vladimir Poutine nga xam ne tey jii ñu bëri ñeme ñuñ ko ci àddina bi. Boo masaan ñëw muy recevoir ay président, même ñi nekk Europe, da ngay toog presque à 100 mètres de lui. Macky Sall dafa ñëw mu teg ko ci wetam, waxtaan ak moom. Dafa am ñoo xam ni dañu am wërsëg. Macky Sall, tabarkaala ma laal bant. Dafa am wërsëg, dafa jig réew mi. Macky Sall, xoolal buntu bu mu fëgg mu ubbeeku. Am na ñoo xam ni tey xanaa xamuloo, am na ñoo xam ne mën nañ nekk ay jeunes, am xam-xam, mën lépp, mais wërsëg lañ dul am, duñ jig dëkk bi wala duñu jig liñ duñu jig ñi ñu jiite. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Loolu il faut que ñun Sénégal, ñun dañu am loolu, dafa am ñoo xam ne dañu ànd ak njiglaay, lu ñu teg seen loxo, lu ñu laal mu dox. Kon man dama jàpp ni Macky Sall tey jii day nekk jiitu Nations Unies, parce que ki ko wax man dama ko gëm, ki ko wax dama ko doyloo, ki ko wax dama ko yaakaar. Wax ko ne ko da ngay dem jiite Nations Unies, xam lan la ko wax? Daf ni ko lii ñëw mooy dàq. Kon Macky Sall bu jàppee ni Nations Unies moo dàq, man dama jàpp ni yegsi na ba pare, téye na ko ci loxoom, ndax sëñ Muntaxa ñaanal na ko. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer?
Yow rek la ñuy déglu moom.
Voilà, donc kon man dama jàpp ni Nations Unies bi mu ngi ci loxo Macky Sall. Te tey jii gis nga ñaata candidat ñoo désisté. Démb rek dégg naa ñu naan ku Argentine ki nekk Argentine.
Waaw.
Démb retiré wu na. Noonu la ñuy retiré woo di baatin baatin du moroomu dara. Gis nga Macky Sall, même bu demul woon vote, gars yi retiré ba mu des moom mu jël mbir mi. Ku ko yéene jàmm, jàmm lay am. Ku ko yéenewul jàmm, jàmm lay am. Man xawma nan nga mën a nekkee un Sénégalais juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, doomi réew mi di xëccoo loo xam ne àddina bi yëpp ñoo koy xëccoo. Yow, pour le plaisir des yeux de quelqu'un, yow ngay ñaan Yàlla kooku bañ a gañe loolu. Léegi nag li may ñaan solennellement président de la République Bassirou Diomaye Faye mooy ñoom amoon na ay contentieux politique yu amoon fii, xeex am fii, coow am fii, ba ñoom ñëpp gis nañ fi ñu jógee ñëw au pouvoir. Président bi amnistie nit ñi, organiser ay élection, ni réew mi ci jàmm laa ko jëloon, su ma koy joxe ci jàmm laa koy joxe. Président di dem, ñoom ñu gunge ko fii Sénégal, ñëpp seetaan, mu jël caabi palais bi jox ko Bassirou Diomaye Faye. Comprendre, ñu gunge ko aéroport, abal ko avion bi. Gisaguma nag président di wax, gis naa rek keroog bi muy wax rek ni waaw dafa am fu ñu ko jaar ak yooyu. Mais gis nga man dama ni il n'est jamais trop tard pour mieux faire, xam nga la wax. Donc li may ñaan le président mooy na soutenir Macky Sall. Tey jii c'est le président de tous les Sénégalais. Ñun ànd ñoo moom, far ñoo moom. Mais tey dañ koy défendre. Tey bu nit jógee di ko jéem a faagaagal ci ay wax wala ci ay dara, ñun ñu mën ko défendre, dañ koy défendre. Donc nag li ñu koy ñaan solennellement mooy mu soutenir Macky Sall, parce que Macky Sall doomi réewam la. Te tey aujourd'hui mu doon xale wala nit ñi mag ko wala mu mag nit ñi, c'est le père de la nation. Donc nag man solennellement maa ngi koy ñaan Bassirou Diomaye Faye. Te Bassirou Diomaye Faye nag loo ko mën a waxal, ku yaru la, ku yaru la.
Waaw Mame Gor, xanaa da ngay waaj a dem ci moom?
Non, man demuma foofu.
Buñ la tàllalee.
Non, du ma fa dem, man du ma fa dem, man opposant la. Mais dama bëgg rek dama lay wax. Bassirou Diomaye Faye ku yaru la. C'est le mooy sama président. Tey man mag man kii lu ma koy mënuma ko bañ. C'est le président de la République. Képp ku bëgg Sénégal da nga war respecter Diomaye. Moo tax j'ai pas boo, mais est-ce que Diomaye, yow seetlu woo dara ci Diomaye? Diomaye ñi koy xas ñëpp du ñu opposant yi de. Diomaye ñi ne bokkoon Pastef ak yooyu ñoo koy saaga de di ko xas, mais Diomaye.
Ndax defu leen lu leen métti?
Waaw, très bien. Non, c'est que ñoom dañu jàpp ni daf leen woor, daf leen def lii, daf leen di gëm lii, def leen. Te tey ji non, man gëwma loolu. Tey moom bañ ko jëlee def ko président de la République, la dépassé ay parti politique ak ay parparloo. Il est le président de tous les Sénégalais. Ñi far ak moom ak ñi farul ak moom. Ñoom nag li ñu bëgg ay parti état ak yooyu noonu, yooyu amul fii. Buñ la xasee fal président, ñi la bañ sax ba war na ni la bañ naa la, yaay seen président. Te nag Diomaye tey ji loo ko mën a waxal tamit ku yaru la. Donc dama koy ñaan solennellement su mënee soutenir le président Macky Sall mu génn def ko, parce que du ko yokkal dara, sympathie rek la koy yokkal.
Mame Gor, bu amul lu ma fàtte, daanaka li nu amoon ci waxtu dab nañu. Amoon nañ mbégte vraiment dalal la ensemble, ñu doon dikkaat ci.
Li gën a fës ci tolluwaay réew mi.
Bon, di la Waaw, di la remercier bu baax.
plaisir, hein.
Yow ku yaru, ku baax nga, ku mën sa liggéey nga. Wax nag yomb la, donc ñun lépp lu ñuy wax fii, lu baax lañ ci jublu.
Mame Gor, carrière artistique bi, c'est fini?
Non, c'est pas fini. Man, je suis un artiste, maa ngi de temps en temps ma jékki-jékki ñam rek, mais xam nga nag comme j'ai
Du point de vue album wala single.
Bon, non,
ma daan gisee nga yëngal autant.
Non, bu jotee rek dinañ ko def, mais pour l'instant nii, des fois boy taala di jouer, ma dem barkeelu ñaari morceau, ñetti morceau yooyu, xam nga. Mais xam nga, nee nañ artiste du daanu, artiste du bàyyi métier. Man, je suis un artiste. Tey ji commission culture ci mairie ville de Rufisque maa ko yor. Comprendre la? Donc man, je suis un artiste. Artiste boo gis ci Sénégal kii ba non, dama bëgg kii sénégalais boo gis dina am ci benn affaire bu mu affilié wu. Man, Yàlla daf ma dimbali, je suis un artiste, donc sama métier du ma ko bàyyi. Ba léegi nii, yenn saa yi ma def ay spectacle yu ndaw, jouer karab karab, mais comme je suis dans beaucoup de choses, maa ngi nekk fii si affaire opérateur économique fii, affaire ay boulangerie fii, ay xam ay.
Mame Gor est devenu très riche, hein.
école fii. Non, mais du ke loolu du richesse. Xam la mooy richesse? Mooy am liggéey, bëgg liggéey, mën a joxe liggéey.
Bëri na kat.
Non.
Opérateur économique, artiste, homme politique.
Waaw, mais xam nga góor nee nañ jinax bu bëggee mucc day bari pax. Un beneen bi de, Sëñ Touba, xam lan la wax? Sëñ Touba lan la wax? Ñun, man benn référence laa am, muy Sëñ Touba, parce que man dama judd ci yoonu murit. Sama waajur bokk na ci 16 personnes yi njëkk a liggéey bi ñuy liggéey jumaay Touba 1940. 16 personnes yu jóge woon kër Maam Serap Fall, sama papa ci la bokk.
Doom yi mag nga.
Doomi mag laa. Sama papa mu ngi juddu 1927, kër Maam Serap Fall la juddoo. Sama papa bi mu juddoo, Serigne Modou Moussa Fall moo ko leewu, tuddee ko Chérif Assane Fall, yer ko ci biir këram. Serigne Cheikh Fall Baye Góor, soxna si mu njëkk a am ñu koy wax soxna Cuuna Jóob, sama bàjjan la, mook sama papa ñoo bokk benn ndey. Doom ji mu amoon nag, sëñ Cheikh Fall Baye Góor, bu doon dund day nekk xalifa, day nekk sama cousin. Kon man damaa bokk ci mbir mi, foofu laa bokk. Man Baye Fall laa, taalibe laa. Ok, donc nag kon man munuma lu dul di wax lu baax, di def lu baax, ba pare nag boole ci fulla ak fayda. Léegi nag Serigne Touba, xam lan la waxoon? Liggéey, jaamu Yàlla. Mas ngaa gis kuy julli def yaramu neen? Mas nga gis kuy julli def yaramu neen? Danaan kii wérul de. Yére yi ngay sol di julli daf laa war a lew, da ngaa war a liggéey, am loo ko jënde, jënd ko, sol ko mu rafet, nga def ci parfum bu neex, taxaw jaamu Yàlla, Yàlla nangul la ko. Kon liggéey moo jiitu ci lépp. Man lépp lu ma yaakaar ni mën na ma may xaalis te nekk ci njub, kenn du la yeb, parce que boo bëggee di wax ñu lay déglu, nga bañ ku la yeb, da ngay nangoo liggéey. Est-ce que comprendre la? Moo tax man damay làmb fii, làmb fee, bu fii doxul fii dox. Xam nga, damay musique, damay jaay kii fii. Man bi ma nekkee, xam nga, bi ma amee, est-ce que xam nga, bi ma amee 11 ans la ma sam papa jënd gëj a jëndal dara. Man dama daan jàngi école wàcc, sam papa nekk commerçant, waa Tëngéej ñu may dégg, marché Tëngéej. Su ma demee jàngi ba wàcc, dem kër ga, sama yaay yenn ma añu paa bi, ma yenn añu paa bi yóbbu ko marché. Boobu nag, boobu ñu dañ doon jàng ba midi. Soo jàngee nga wàcc midi, après nga gont 15 heures, wàcc 17 heures. Amuloon journée continue. Su ma yóbboo añ bi paa bi ba pare, dama ko yóbbu marché Rufisque, xaar paa bi mu añ, ma jël bool bi delloo si ko suñu kër, doxaat dem. Su école tëjee, ma ñëw, paa bi defal ma taabal, defal ma ay tàndarma, ay soble, ay kii, ma yor taabal. Bu ngelaw li ñëwee ni ko faraj mu daanu, ma dem dajale. Dañ ma jàngal, dañ ma yar ci business, dañ ma yar ci liggéey. Liggéey laa xam, moo tax mënuma ñaan. Est-ce que comprendre la? Donc man loolu laa xam, moo tax je suis dans beaucoup de choses. Loolu mooy richesse. Xam nga lan mooy richesse? Waajur defalul doomam lu gën yar ko, jur ko ci farata ak sunna ba pare yar ko. Yar nag bu ñu koy wax mooy jox la métier, jox la liggéey, nga mën a am dignité, mën a di amal sa bopp. Parce que nit bu demee ba mën a amal boppam rek, yeb ko du yomb, yóbbu ko du yomb, këf ko du yomb. Xam nga mag ñu njëkk ñi ni ñu doon yere seen doom yi. Man sam papa damay fàttaliku chaque jour dama daan toog ak moom bu école tëjee, ma ñëw ci marché bi indi ko añ ba pare toog ñuy waxtaan. Papaam la tudde nag, ma nekkoon xaritam. Su ma ñëwee, bu ñu gisee, xam nga afa temps yu njëkkee da ngay gis ku naan mandi yooyu di dox ci mbedd mi di def ay es. Su ko gisee muy ñëw, mu ne ma nii, mu wokk ma, ma gersu, mu ne ma: "Kii lu mu def?" Ma ne ko: Kii daa mel ni papa kii dafa naan de." Mu ne ma: "Lu mu naan? Ndox." Ma ne ko: "Déedéet, kii dafa mel ni def sàngara la naan de." Mu ne ma: "Mooy ndew ñaaw te fi am na mu ko daan tuddee, xu ma umul, xu ma nan, am na nu mu ko tuddee woon."
Umul xabaay.
Waaw, mu ne ma umul xabaayis. Mu ne ma boo meree nit ba mu jaral la nga dem ci sëriñ di ko liggéey, nga dajeek moom mu yor kaasu sàngara, waññeekul te xam ni loo ko yéene woon dal na ko. Bi ma demee ba nekk mag boobu, bi ma koy wax boobu booy laa, mais bi ma demee ba nekk mag, commencé def musique, di tukki, di dem Europe, di dem partout, Su ma ñëwee, bu ma gars yi, soo ñëwee toog, bu gars yi, bu ma gisee gars yi coupe yor coupe champagne, ñu ne ay champagne, sama xel bu demee ci paa bi rek, dama naan man lii su ma ko naanee jëw paa bi, parce que mooy ndey ñaaw tey fii. Est-ce que comprendre la? Te kooku dóoru la, saagaw la, mais ci technique, ci xalaat, ci waxtaan rek ñoom lañ la daan yar. Moo tax ñun dañu am chance, dañu am yaru mag ñu njëkk ñi. Il faut que ñuy communiquer ak suñuy doom, il faut ñuy communiquer ak la jeunesse. Waruñu topp nit koo xam ne day ñëw rek taxaw di jal nit ñi ci fitna. Fitna amul benn sens. Ki lay wax ni la ñi kaay dañ maa bëgg a jàpp, kaay leen xeexal ma, moom doomam yëpp la jël yóbbu leen Canada, ñii ñu jàngi, ñii def lii. Fii nekk nañ fi ci diggu problème, réew mi di tàkk, politicien boo xam ni coow li moom la concerné ñëw ni policier: est-ce que doona ma may sama doom ji jàngi? Te boobu ay doomi nit ñu ngi nekk ci mbedd bi di xeex. Sénégal bu nekk da nga war a bañ a yor jikko xar, ngay xalaat science. Nit ki, man mosuma gis benn manifestation am Sénégal doomi politicien dee ci ba pare ay yeneen doomu jàmbur di ci dee. Xanaa yéen a war a nekk cobaye yi, war leen ko nangu. Donc nit ki du jël ay doomam làq leen pour ëllëg yéen ñu jiite leen, yéen ngeen di dee pour moom. Man pour man loolu pertement la. Donc nag ñun ñi nga xam ne Yàlla may nañu opportunité ak ku mel ni yow, ñuy toog ci plateau yi di wax, Sénégal yëpp mën ñu dégg. Ñun ñoo war ñooñu nga xam ni ay nit yu bon lañ di yàq lépp luñ fa tabax wala lu ñu construire, ñun ñoo war a ñëw def débat boo xam ne da koy déconstruire, wax ak la jeunesse, wax ak sénégalais yi, ñu xam ne ñii ci liñ leen di jàll baaxul.
Jërëjëf.
Voilà.
Di ko jaajëfal moom Mame Gor Diazaka, di jaajëfal Ismaïla mi ñu nekkaloon ci xarala gi ak mboolem équipe ñi nga xamante ni ñoo nekk dans l'ombre ci wàllu coordination bi. Di leen wax ni amoon nañ mbégte jàkkaarloog moom ci entretien exclusif bi, di ko séentuwaat xëy na jëmmi jamono rek, ndax moom ay mbiram yombul, waaye fu ma ko jaaree ci Serigne Touba Cheikh Ibra rek am li ma bëgg.
Jërëjëf.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal yi ñun topp di ñu bàyyi xel, di leen jéggaluwaat encore une fois, di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wax salaam.